C'est tout de suite. Aïcha, donc nag bi nga yegg si, yaa ngi wax ne tey di nga waxtaanee lu am solo. Xam nga nag doo suivre nag. Aïcha, demal rek.
Des fois aussi tam, xam nga dafa am ay laaj yoo xam ni fa nga ko war a laajee, peut-être day romb, boo ko yeexee laaj day indi yenn problème yi. Donc tey li ma nar a waxtaanee mooy li nga xam ne xewoon na Liberté 6. Tey ci suba la xew ci 10 heures, maanaam mu leer nañ, agression en direct devant tout le monde ci buntu Auchan bi, waaw.
Agression.
Donc nañ dem ñu seetaan ko ñun ñëpp, après ñu ñëwaat ñu yaatal.
Avec des machettes, ay machettes la ñu indaale. Bon, jël waa ji, xëy na peut-être moom waa ji dañ ko topp, parce que moom waa ji, je pense que ni moom banque la jógee, dafa jógee banque. Bu mu jógee banque nag, bon, xam naa dañ ko topp ba ci Auchan bi. Dañ ko toppee ba ci wetu Auchan bi, ci lañ ko commencé dóor. Bon, il a fallu que population yi génn pour ñu jël ko nii. Ñu lay ziar sans bien, sant Yàlla, ñu ko ci lañ ko jël yóbbu la ko, ci lañ ko jël yóbbu ko. Waaw, quartier bi, quartier Liberté 6, ñu ne fi nekkoon ñoo ko dimbali ak borom oto bi. Sinon waaye dafa noonu jël saagam bi mu yor, bi ñu ko agressé, ci lañ dem. Kon sinon da koy jël yóbbu. Quartier bi, quartier Liberté 6, ñu ne fi nekkoon ñoo ko dimbali ak borom oto bi. Sinon waaye dafa noonu jël saagam bi mu yor, bi ñu ko agressé, ci lañ dem. Kon sinon da koy jël yóbbu. Waaw, moto lañ yor. Bon, il a fallu que waa ji daaneel leen, mbëkk leen, ci la ñuy door daan. Après population yi door a génn, ci lañ jàpp waa ji. Bon, fii gis nga scène bi yëpp fee ay deret la, fee lañ ko mujjee tëral. Si la il a fallu que police ñëw ak ambulance pour ñu ñëw jëli waa ji, parce que sonoon na. Damay lancer message bi au ministre de l'Intérieur pour ñun population yi nekk fii environ Liberté 6, tout, foog ñu jël ay mesures. Et puis quand baa ngi nii, quand Liberté 6 baa ngi fii, il a fallu que ñun toog lu mat ay une heure de temps di réaction police door a ñëw. À chaque fois il y a les agressions ci quartier yëpp, ah, mais léegi dañoo gën a bëri. Ñun dañu nekk ci benn insécurité boo xamante ne doo comprendre. Nañ ci jàppale quoi, sincèrement.
Jëmm ji mën nañu ne tax na ba seen mbëbët antuwul.
Dama jóge fii, amoon benn rendez-vous ma ak soxna si, ma ñëw ba fii, gis agresseurs yi ñu jàpp benn gaañ di ko dóor ay jaasi, di ko dóor dóor yàgg sax. Man ma nekk sama biir oto, taxaw di leen xool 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 bu yàgg ba ñu kës saak bi. Ñoom trois nañu, ñu yëg ci moto bi, subitement rek ñu accéléré, daal di daw.
Ñoom lan lañ doon toppee waa ji ñu doon agressé?
Ñoom moto nañ ko doon toppee.
Ndax jot nañoo jël li mu yor wala?
Non, jotuñu jël li mu yor, parce que waa ji vraiment ku jàmbaar la. Xeex naa ñoom xeex bu metti nag, tuuti yàgg. Waaw, am na kenn kuñ ci jàpp. Am na kenn kuñ ci jàpp, dóor ko dóor yu metti. Ah, gars yi vraiment waa quartier bi dóor nañ ko dóor yu metti ba après ci la police ñëw, daal di koy jël yóbbu ko.
Ñi dëkkee ci secteur bi nag, seen xel dalul benn yoon.
Mais man, j'ai rien compris ce qui se passe dans ce pays. Léegi en pleine journée nii di lay agressé devant tout le monde, comme tey lu xew tey ci au niveau buntu Auchan bi. Man affaire boobu man j'ai rien compris, parce que ñëpp a ngi saan, parce que gars bi mi ngi gën biir Auchan bi, ñëpp di ko gis, scooter bi ñëw dóor ko. Heureusement mu amoon ay maçon yu nekkoon si wetam dimbali waa ji. Mu amaat beneen oto 307 bu ñëw dimbali gars bi, parce que moom moo mbëkk agressé ak seen scooter. Ñoom si lañu daw dem, mais affaire yi daf fi.
Gis nga élément bi, gis nga ñun ñëpp gisandoo nañ vidéo bi, ñoo gis. Maanaam mooy lii waxoon nañ ko fi ci, waxoon naa, indi woon naa fi benn waxtaan bu mel ni bu xewoon Maris, mais bii dafa jéggi dayoo. Parce que 10 heures ci suba ñëpp di circuler, nga topp benn nit yore say jaas yi di ko dóor. Li waa ji wax, nee na waa ji jàmbaar la, parce que nanguwul benn yoon ñu yóbbu saak bi. Donc kenn ki mooy ki doon wax noonu, ki takkoon masque bi, moom moo yoroon oto, moom moo mbëkk agresseurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñu commencé woon.
Ñàkkul nag ñu am fu ñu toppee waa ji ba foofu.
Ci banque.
Ci banque.
Mun na ne.
Loolu dañ koo topp ci banque la nekkoon, parce que saak bi mu yore xaalis moo si nekk.
mun na ne ñu toppee ko ci Vraiment.
Banque la jóge woon. Donc di ñëw, bi mu ñëwee di dugg, ñu topp ko ba ci Auchan bi, ci buntu Auchan bi. Ci lañ commencé génne seen i jaasi rek, commencé ko dóor. Waa koñ bi yëpp ñu ngi gis, mais dafay am ñoo xam ni ay seetaankat lañ wala du ñu gis ay jaasi fu mu génn, ñuy jël ay risques.
Parce que boo xoolee waa ji dafa teey ki nekkoon ci oto bi ba tax ñu jàpp benn ci agresseur yi ni mu ko defee, maanaam toog na ci biir otoom, gis na ni ñu ngi koy dóor ay jaasi, mais otoom la am ñu scooter lañu yore, bi ñu déparé ci la leen mbëkk. Gis nga scooter bi moom moo daan noonu, ci lañ jàpp kenn dóor ko ba muy bëgg a dee. Police moo ko mujjee ñëw jël si yóbbu. Peut-être moom bu demee buñ ko gënee làbbali dina wane ñeneen ñi fan lañ nekk. Lii dafay wane ni dëkk bi maanaam liggéey bi même bu dul sécurité bi, liggéey bi nit ñi dafa amatul, dafa mel dañoo dem ba maanaam sàgg xawma sag boo bu dem ba sag amatul.
Insécurité. Wóorul. Waaw.
Merci beaucoup. Donc amatuñ liggéey, amatuñ lenn loo xam dañ koy bañ, parce que àdduna bi moo dem ba day toll foofu. Dañ si gis ñoo xam ne peut-être bëgg nañuy teral yaay wala ñu teral baay ak yooyu, mais kenn diglewul kenn mu dem di agressé kenn, wala mu dem di jël xaalisu kenn, wala muy def naka sudul noonu. Mais il faut ñu xool fan la ñuy dugal jeunes yi, ñu xool bu fekkee emploi yi mën nañ ko.
Ñii bari foo leen mën a dugal dinañ fa génnaat.
Lu leer bon la parce que tey
Ñii c'est du vandalisme xam nga. Boo nekkee ci dëkk bu nga xamante ni yow tu vois que boo agressé, boo rëccee daw, xëy na bu ñu la toppee dañ lay defal daan bu ndaw, après nga génnaat retrouver sa liberté, wala grâce présidentielle jot ñu gracier la nga dem. Bu subaa boo génnee da ngay recommencer. La preuve, ki ñu gracier woon ci jour bi te lendemain ba dafa génn rey nit.
HLM.
HLM.
Yooyu noonu yëpp il faut que ñu ciy tenir en compte. Il faut que les peines muy gën a lourdes concernant les viols, concernant le meurtre, parce que kii agressé nit di ko dóor ay machette, ci rey ko la jëmoon. C'est parce que dañu xam ne dara du leen ci fekk, wala policiers yi wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor suñu kaaraange, xaw ma lan lañ liggéey ba ñii di def ñaawte fii ñeme leen à ce point, parce que parfois da ngay gis ñu taxaw ni jàkkaarloog policiers yi di jàmmarloog ñoom te du mujj
Billaay.
Dëgg la.
fenn. Yooyu noonu yëpp il faut qu'on y trouve des solutions, parce que ñun riverains yi, ñun askan wi, ñun ñoo ci ñàkk, ndax tey jii ku ci dee sa njaboot tey loru. Mais néanmoins c'est des gestes vraiment pas du tout bien lii ñu def nii. Waa quartier bi génn door ko ba muy bëgg a dee, police danaan justice populaire la, yóbbu ko garde à vue ko 2-3 jours, ñu génnee ko mu recommencer. Yooyu foofu la ñu war a commencer di remédier jëm kaw.
Aussi man na fi jaaxal na ma torop ci banque yi, parce que banque nekk foo xamante ni je pense que xaalis foofu lay dugg di génn te du am benn sécurité.
Amul sécurité,
Boo seetloo banque buñ fay, boo fay dem, benn vigile la ñuy teg foofu noonu. Da ngay dem sax di def sa ay transactions, nit ki nga xamante ni mi ngi ci biir banque bi sax mi ngi xam li nga xamante ni yaa ngi koy dugal ak di
amul sécurité.
Yaa ngi koy def si si.
ko génnee.
Surtout si guichet yi, quand tu es sur si guichet yi, yow li ngay retiré ka toog en attente di xaar
Ça c'est pas normal, c'est pas normal du tout. Mi ngi di la mi
Ñu koy xam te
moom da koy dégg.
ngi xam, c'est ça.
xamoo ndax kooku lu ko fa dugal ci
Parfois da ngay gis
Effectivement,
banque bi.
zone yu nga xamante ni gab yi ci biir koñ la nekk.
Waaw.
effectivement,
Da ngay dugg ci biir koñ bi di
Fu rukke.
c'est pas normal, c'est pas normal, c'est pas normal du tout,
dugg ci gab bi, après dañ lay mbéj jël li nga yor yóbbu, te yow mi xam ne yaa ko liggéey, yow yaa ci
C'est
c'est
sonn.
pas te
C'est vraiment de
pas normal.
yow vigile bi la war a
l'injustice.
Ah,
accompagner pour nga retirer. Da nga siy gis koo xam ni si seen genre case yooyu la ñuy nekk. Booy dugg day fekk dañuy sonn, dañ lay yër ne la ah demal, kenn nekk fa.
effectivement, c'est vrai, c'est vrai.
Baax na baaxul rek de lañ lay
Dañ ci gis koo xam ne sax
Duñu sax jug fi
wax.
dañ ci gis koo xam ne sax yow yaa ko ëpp doole, yow ci bopp.
ñu toog la ñuy toog.
Mais dëgg la, mais surface bi yëpp da nga ko waroon sécuriser puisque affaire de xaalis la moo fay dugg di génn.
Exactement. Ñoom ñoo la war a accompagner.
Mais banque yi moom ils
Exactement.
Te seetlul agression yu metti yu mag yi am yépp ci banque la ñuy toppee nit ki jëm ak moom ba fa mu jëm.
font du n'importe quoi, nañu waxante dëgg. Effectivement, effectivement, c'est du
Soit day dugg
Si si.
n'importe quoi.
ci otoom ñu dogaale ko, wala mu génn ci banque bi ñu dogaale ko.
Tout à fait.
Mais en général boo seetloo racine ba dañ naan ci banque bi la génnee, ci
C'est vrai, c'est
Si.
banque bi la génnee, parce que ku ne xam na ni ku génnee ci banque génnee woo fa pour ay miettes yu ndaw.
vrai. Waa kay mi ngi noonu.
Dëgg la.
Man moom dama ci am beneen jàngat ci lii nga xam ne ni moom moo am, parce que seetaan bi ci ñun dafa xaw a bëri. Parce que tey boo xoolee kii rëccoon na ba noppi ñoom, parce que def nañ la ñuy def, gor nañ ka ñuy gor, jaxase ko ba pare. Naam amuñu woon li ñu bëgg, mais yéegoon nañ seen moto bay dem. Te loolu ci mbedd mi la, plein jour, yaa ngi ko wax 10 heures, mooy nit ñi ñi ngi romb, ñi ngi gis, ñi ngi seen, mais dañuy seetaan parce que fii Ndakaaru li ñu naan bopp sa bopp moo fi am.
Mais est-ce que ku yor jaasi te ku yor
Mën na bañ a
Non
jaasi non,
nekk bopp sa bopp de Ibou Ndim.
non, mais ku yor, waaw, ñu yor jaas
du ma ni sax ku yor jaasi, mais ñi yor jaasi, est-ce que neex nañoo
Loolu la tamit.
ñetti nit lañ. Xam nga tey ñetti nit lañ.
xeexal?
Tey li tax ma wax lii, dafa am lu ma mus a fekkee loo xam ne mu ngi amoon fii ci yoonu Patte d'Oie bi. Ma yéeg ci taxi, embouteillage bi, nga gis agresseurs yi jóge ci ñu bëri ci kaw tali bi, ku nekk di yor sa paaka. Da ngay ñëw taxi boo jegee rek, da ngay ñëw rek ubbi laaj li mu yor ak yépp. Te oto yi ñoom ñëpp a ngi taxaw, benn oto dematul. Lu mat ñetti nit, oto yu bëri yu rangaloo, nga koy def taxi par taxi. Mais est-ce que nit ñooñu nekk ci biir waruñu mën a fippu génn dàq leen ñoom ñu dem?
Bu da ngay ku ko ci def guddee de.
Mais
Ah non
Après buñ la jamee nga dee.
Ñëpp amuñu
non, mais am na loo xam ne
Non non.
Am na
tey,
Ñi ko defoon ñëpp guddee nañ.
loo xam ne bakkan jaru ko,
Yaa ci mujj des de
mais
nu mu tudd, xaw
wax dëgg
nag
ma, alalu àdduna jaru ko.
Yàlla.
fulla.
C'est que problème bi day di mooy bu fekkee da ngaa yore arme, am na ñoo xam ne amuñu fit boobu noonu. Peut-être am na ñoo xam ne seen bakkan la ñuy jaay ñoo dugg, mais am na ñoo xam ne jaralu leen loolu.
Wax dëgg Yàlla.
Non, jaru, parce que bu fekkee téléphone nga yor, téléphone 100 000 francs, 200 000
Du leen ko jaral sax.
Franchement
Dama
nga yor,
joxe.
Dañ
la koy jox de.
mais da nga ko koy jox nga dem nga
koy joxe.
dem.
wuti waat ko, parce que yaa ko mën a am.
Dëgg Yàlla, franchement
C'est ça.
Doo ko échanger ak sa bakkan bi nga
yaa ko mën a liggéey.
Mais
xam ne bu ñu la jamee
C'est du vandalisme.
léegi loolu moo tax ñoom ci lu ñu ne duñ ko bàyyi.
nga dee.
Waaw.
Chaque jour que jëfee day am, mais am na fa waaw.
Te li gën li garaaw mooy bu ñu ko defee seetlul, pour la plupart du temps woy takk dere bu ñu ñëwee dañ naan justice populaire la, ils n'ont pas le droit.
Ñi yor àq ak yelleefu nit ñi ne ils n'ont pas le droit di ko def nii mu ko def, def na lu dul yoon, justice mu ngi fi, alors que justice boobu noonu moo lan ba askan wi autosaisir yooyu noonu yëpp, c'est des choses à
Li ñu war a waxaat ci réew mi, defe naa ni moo bëri. Mbaye, merci beaucoup.
De rien. Donc daal Ndakaaru bi ma leen deseel mooy xam naa pour def ak yéen ci sapeur yi ah.
Waaw.
Donc xam naa si semaine bii di ñëw, incha Allah, ça dépend ci Nafi Dieye, bu fekkee régleel na ma li ma Yëpp dinaa ko gérer.
Di nga dem de yow. Di nga sol tenue
Ma dem ci sapeur yi, ñoom it ñu wax.